أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di ñëw ak yéen ci programme boo xam ne mën nañ ko tuddee programme bu bees, mooy suñu émission jubbanti bi nga xam ne dafay ñëw ak yéen ci saison koor. Saison koor nag, buñ ko déggee, mu ngi am ci chaîne bii di Les Héros du Ciel. Itam bu ñu déggee saison koor, mooy thème bi ñu jël ren ci wàllu saison koor. Dinañ ko indi ci wuññil leen secret koor. Niñ koy amee nag mooy 2 jours yu ne di ngeen am benn vidéo. Niñ ko mën a déggee mooy buñ leen dugalalee benn vidéo ci benn jour, dinañ leen bàyyi deuxième jour bi ngeen nafar. Bu ko defee, troisième jour bi ñu dugalaat beneen. Noonu lañ koy jàppoo ak yéen, di ànd ak yéen ci weeru koor bi, ci secret yi fi nekk yëpp ak yiw yi fi nekk yëpp, dinañ leen ko wax ba ngeen dégg ko. Buñ demee ba ca 20 fan ya nag, ñu commencé di ñëw ak yéen ci laylatul xadri. Bu laylatul xadri passé, di ngeen ànd ak seen télévision Les Héros du Ciel ak émission jubbanti, ñu ñëw ak yéen ci korité ak yu ni mel. Bu ko defee, ñu leen di jox dig daje ci diiran weeru koor bi, di leen ñaan ngeen def ci yitte, te di ñaan Yàlla itam mu may ñu dégg ak topp ñun ñëpp, te bàyyi ñoog suñuy xel, bàyyi ñoog suñuy sago, ba ñu mën ko dundee comme ni ko Yàlla bëggee, te jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bépp jullit war ko dundee noonu. Di leen jox dig daje ci diiru Ramadan bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.